Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fi waat Caaroy di ànd ak ñoom naqar bi nga xam ne dal na doomu Caaroy, mu nekk lu méttee métti te tiis. Ci noonu nag la ñu toog ak ki nga xam ne mooy papa yi victime yi, ginnaaw bi ñu toog ak seen maam ba waxtaan ak moom, témoignage yi mu def. Ñu ngi leen di xamal ni que ni instant bi nag ñu ngi toog ak papaam, dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu daal di xaw a seq waxtaan bu ndaw a ndaw, ndax du bari sax, ndax ko xool xam ne naqar geek xol bu naqar bi nekk na fi. Waaye encore une fois ñu ngi lay masso bu baax a baax, di la jaale, di ñaan suñu borom yërëm leen te xare leen àjjana firdaws. Papa, noo def?
Maa ngi fi.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay.
Léegi nii ñu daal di dégg information bi nga xam ne mooy sa ñaari doom yooyu nekkoon fii mujjee ñàkk seen bakkan. Ñu bëggoon a xam rek, mën nga ñu tracé waat li nga xam ne mooy les faits, nan la demee woon?
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci déplacement bi. Di sant Yàlla aussi, parce que comme Yàlla moo ma ko joxoon, moo leen jëlaat, kon damay def lu dul sant ko rek. Mais comme fee yi man fekkuma fi, moo tax man mënuma ci wax, parce que li médecin wax daal, odeur bu ñooy la, loolu la ñuy jàpp ñun ñëpp, parce que man ak ñoom ñoo presque, ñoom duñu fanaan ci man, seen maam la ñuy fanaan. Man bi may mujjee gisanteeg ñoom, dañu reer, ku ndaw gi sax laa gisanteel, parce que moom moo gënoon nekk sama xarit. Bi ñuy reeree, mu ñëw ne ma jox ma sama xaalisu ndékki, ma jox ko, ne ko léegi weccet bi jël leen ko pour boo leen bëggee lekk ci guddi bi. Mu xool ma, xool ko, mu dem. Boobu laa gëj a waxaat ak moom. Ma liggéey, parce que man 5 heures du matin laay xëy chaque jour.
C'est vrai.
Wàcce 15 heures. Ci la fee bi am. Après ñu naan ay lu ñu dañ ma woo sax, parce que fii laa jógee. Bi ma jógee fii, ma dem sama benn kër cousine bu ne fii.
Dëgg la.
Ne damay naan ataaya. Bi ma toogee, ñu ne ma kaay, sa papa nee na urgent. Ma ne urgent, man fa laa jógee sama papa. Ma ñëw, ñu ne mu ne ma sa doom yi ñu ngi leen yóbbu hôpital. Ma ne hôpital pour? Ñu ne neen dafa am lu ñu jël, ñoo seen maam ñëpp, ñoom ñëpp dem nañ hôpital. Ma daw, ma woo sama copain bi. Kii bi ma ko woowee, ñu ànd daw. Bi may daw si yoon bi la sama frère bi dogaale, ne ma Fatou dafa ñàkk bakkanam. Ma ne ko yow da nga dof wala looy wax nii? Mu ne waaw. Ma bàyyi ko fa, ma dawaat continuer hôpital bi, dem gis ko, ñu may defal nu deful dara. Man ma continuer, ñu ànd dem Sicap Mbao. Mais bi ma àggee, gis niñ ko tëralee, ma xam ne bon, effectivement ñàkk na bakkanam. Ma toog waxtaan ak rakka yi, lan moo lay metti, muy explique bi après bon.
Metti na. Metti na. Ku mag ki tamit jot nañ ko indi ci kër gi.
Waaw, ñëw na ba mu waxtaan ak moom, guddi gi yëpp ñoo yendu. Mu ñëw, ma ne ko waa ndey lan la? Mu ne ma dara. Ma ne ko lan moo lay metti? Mu ne ma fii. Ma ne ko reer nga? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko loo bëgg? Mu ne ma pizza. Ma ne ko yow da nga fuuy nag. Ba muy ree, ma jëndal ko pizza mu lekk ak Precia mu naan. Ci guddi bi tëdd jotee lañ ko indi si nekk mag sama grand frère bi. Mu nekk, man ma dem tëdd. Après presque minuit, sama grand frère ne ma kii dafa sonn. Ma jóg ñëw fekk muy wàccu. Ma ne ko ndey lan la? Mu ne ma man mënatuma sax nooyi bu baax, sama tëdd sax mënuma ko, fépp ay metti. Ma ne sama grand kon nañ ko yóbbu hôpital. Ma woowaat kii encore, parce que moom fu ma doon dem moom moo may soutenir franchement. Ñu yóbbu ko hôpital, ñu dem Sicap, médecin bi ne il faut ñu bind benn papier pour ñu yóbbu ko camp ba. Ñu bind papier bi, mais temps bi mu bind papier bi, sama frère bi ngi fa, ñu koy traité, defal koy oxygène, defal ko yooyu yëpp ba mu commencé lekk. Ma ñëwaat ne ko yaa ngi tane? Mu ne man oxygène bi sax man maa ko téye woon pour mu nooyi ko. Ma téye ko, mu téye téye ba oxygène bi jeex, mu commencé mel ni ku retrouvé waat souffle am. Ñu tëral ko ci lal bi, ma jëndal ko banaana yëpp. Médecin yi toog di waxtaan ak moom ba muy ree. Ma ne ko boo lekkul lii, dafa bëgg géej. Ma ne ko boo lekkul lii duñ dem géej. Mu siggi xool ma, ne ma ah. Ma ne ko waaw. Mu commencé lekkaat. Après sama frère ne comme yéen da ngeen a war a dem denc rakkam suba 10 heures, léegi dem leen ngeen ñibbi ngeen noppalu. Ma ne ko ok. Bi ma ñibbisee, man ak kii ñoo ànd ñu ñibbisi. Ma tëdd tuuti, mu woowaat ma, ne ma dafa sonn. Ñu jëlaat taxi dem foofu nag. Après si lañ assisté ko, nekk fa ak moom ba mu dugg ci médecin yi foofu. Ñoom médecin aussi taxawu ko, parce que bi mu tëddee rek da nga gis ñoom ñëpp dañ ñëw ci wetam, taxaw ci wetam, di ko laaj, di ko laaj. Médecin bi laaj, ma ne ko ñun ku la ci wax dara rek xamul, parce que lu ñu nooy lañ ñu wax, ñun ak yéen ñoo ci yem. Am benn kii bu ko sam papa takkaloon fii, mu tekki ko jox ma. Ma ne ko pour la? Mu ne ma lii mënatuma ko takk, man déjà foofu amatuma yaakaar. Mu tëdd di ma xool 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 xool. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dara. Ma ne ko yaa ngi tane? Mu ne ma waaw, mais sama fii mooy metti. Après médecin ni ñu génn leen. Moom tam boobu laa gëj a gisaat. Xanaa bi ñu ko yóbboo ci morgue bi, ubbil ma ko ma xool. Ma bàyyi fa sama sœur bi, ne ko léegi maa ngi dem denc kee, mais maa ngi ñëwaat, bu ma ñëwee ñu jël si kii fekk mu tane.
Fekk médecin yi tamit jël nañ sama numéro. Bi ma ñëwee dem ci délégué de quartier ñi yëpp, jël ni comme percal yi ñuy jënd pour defar kee ba préparer yëpp. Am na ñu commencé woon sax di dem si morgue pour ñu denc kee. Man bi ma ne dama xiif, may jënd ndékki, ñëw ba ci buntu kër bi, sama téléphone sonné, ma décroché, mu ne man la docteur Diouf. Man ci laa xam ne man ñàkk naa sama doom, parce que ñoom duñu la woowee dara lu dul loolu. Ma ne ko waa docteur Diouf, mu ne yaay papa xale? Ma ne ko man la. Mu ne ma waa finalement ki ñu fi indi woon da nga ko mujjee ñàkk. Man yi ma yoroon sa sànni, ma sànni ko. Man ab ci laa yuuxu. Kon ñu génn mel ni tam dañ ñama rek noppil, ma jóg, parce que sama rakk bi ma bàyyi woon ci hôpital bi dafa feebar, te xaw ma ndax yëg na ko wala yëg ko ak nan lay comporté foofu. Ñu dem fekk ñoom dañ ko naax ne ko demal nga toog, ñu ngi koy toppatoo. Bañ ne peut bi mu génnee, ñu génne corps bi. Ci la tourné moom fekk ñu foofu, mu ne yéen li ma yaakaar bu mu am. Ñu ne ko si loolu moo am. Après ci la ñibbisi moom ci kër gi, ñun ñu dem xool. Ma ne sant Yàlla, parce que Yàlla moo ma ko jox. Lan lañ ci man, mënatuñu ci dara. Li am am na. Dañuy sant Yàlla daal, muñ. Comme moo ma joxoon moo jëlaat. Waaw. Amuñu leen, amuñu solution.
Metti na.
Dañ koy ñaan daal moom, xëy na dina mu ngi dencaat leneen lu gën lii. Mu ngi denc leneen lu gën lii.
Mais est-ce que bi loolu amee tamit def nañ autopsie pour wax ni lii moo leen rey?
Même autopsie bi ñu ko defee tam dañ def, dañu am lu ñu nooy rek. Ñoom mooy loolu daal, ñoom seen résultat loolu la, parce que CTO sax kenn ki lañ def sax autopsie, parce que comme ñoom même fee yi la kenn itam boo defee loolu ngay gisaat rek, parce que ñoo bokk même kii yi ñu ñoom dañu amee woon asthme.
Kin jàppuñu ni tamit kenn dafa pompe wala dara?
Non, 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 man ñun jàppuñu loolu, ñun ñëpp jàppuñu loolu. Parce que ki ñu doon fanaan seen maam tamit, bu dee ay cuuraay yi daan na ko taal, ñu si fanaan. Kon lii moom man toujours dama naan Yàlla moo ko dogal, lu waroon am la. Lu waroon am la moom, kenn mënu ci dara dara dara.
Ñàkk ni mu mettee, benn sax dafa metti, rawatina nga nekk waajur mu nekk ñaar.
Sant Yàlla rek.
Lan nga yëgoon?
Touché na ma bu baax ba nii may wax ak yéen nii. Mais xam nga loo mënul dara, mënoo ci dara. Xam nga bu fekkoon nit moo ko def, kon heure bi doo leen ñëw fii, parce que day fekk lijjanti naa ko. Mais ki ko def moom moo ma sàkk, moo leen sàkk, moo ne moon ñaa la jox ñii ba ma koy jox dafa neex, bi ma koy jël metti na, mais damay muñ. Parce que tamit mënuma ci dara daal. Mënuma ci dara franchement. Mënuma ci dara.
Tey yan témoignage ngay def ci ñoom, doom yu yërëmoon seen papa, ndax yaa ngi wax ni say xarit lañ? Macha Allah, metti na, ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax, metti na torop. Def na ko te nit amul lu dul ay doomam, rawatina boo amee ñaar mu génn àddina. Metti na ba ci kanamu Yàlla, ndax benn rek dafa metti, rawatu naag mu nekk ñaari doom yu jigéen, te ku ne xam na ni doom bu jigéen dafa am yërmande ci papa, ndax dañ naan jikko yu bari sax doom bu jigéen mooy jël ci li nga xam ne moo nekk ci papaam. Metti na encore une fois nga xëy du jour au lendemain ñàkk sa ñaari doom. Ñu ngi lay massaw bu baax a baax, di ñaan Yàlla moom mi leen fi jële rek, Yàlla na la teg ci loxo loo jàppandi te may la xorub muñ.
Amiin.
Suturaal la dëgg fa ne Yàlla.
Jërëjëf, kontaan naa.
Metti na.
Kontaan Jërëjëf, jërëjëf.
ñu ngi lay massaw bu baax a baax. Jërëjëf. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci biir Univers Info TV, di amaat mbégte ak contentement di ànd ak yéen. Waaye tey nag dafa fekk ni tiis ak njàqare moo ñu tax ñu déplacé wu jóge foofu ñëw fi nga xam ni moo di Caaroy Géej, ngir daat fii di bokk ak naqar waa Caaroy, ndax nee nañ ak naqar bu metti la, ñoo xam ne ñaari mag ak rakk lañ ñu daal di génn àddina. Dégg nañ ci nag façon information bu ne ak façon wax yu ne ñu ngi koy dégg. Moo tax nag Univers Info TV, ginnaaw lu bëgg lu leer, moo tax mu daal di ñëw fii ci kër ki nga xam ne mooy victime yi nga xam ne Yàlla def nañu génn àdduna. Ñu leen di ñaanal tamit Yàlla na suuf woyof seen kaw te Yàlla def yërmande ci seen kaw. Moo tax nag ñu daal di ñëw nii daal di fekk si nga xam ne mooy seen maam ngir mu indi ñu ay témoignage. Maam booy, noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, maam booy.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Di leen gërëm, di leen santaat. Di leen ñaanal Yàlla, ndax da nga xam ne dox bi ngeen dox ñëw ci lépp tiyaabu la, lépp yiw la, lépp itam loolu nga xam la. Li ngeen xam nag mooy xëy na dox du bari. Ndax xale yi ñoo dëkk, seen papa suma doom la. Bon, ñun ñuy fanaan fii seen kër maam, seen maam ngi nii à côté. Ñu fanaan, ñu fanaan, xëy suba jékki-jékki rek ñu dal dégg yuuxu. Xale yi yuuxu, ma dal ne qu'est-ce qu'il y a? Ñu dal ne ma xale.
Fatou Mbaye.
Fatou Mbaye.
Fatou Mbaye moo daanu. Ma ne leen daanu naka la daanu? Dafa fakkatalu, dafa daanoo si lal bi wala lan la? Loolu laay ñu dal ne ma déedéet, dafa daanu daal, dafa daanu, dafa fakkatalu, dafa daanu, loolu daal la ñu wax. Ma daal di bàyyi. Ñu goos yi dal di ko jël yóbbu ko hôpital. Ñu ko yóbbu hôpital, ndekete keneen ki moom tam même chose ak seen maam. Ñu jël maam ji ak mag ji yóbbu ak rakk yi. Bu ñu demee, ñu toog 5 minutes après rek ñu ne kenn ki gaañu. Ma ne gaañu, ñu ne waaw. Ma daal ne waaw, mais ñii lan lañ leen war a rey, lan moo leen war a rey? Mais nag aw ma si lenn lu ma leer, ah. Parce que bougé wu ma, fi ma toog rek laa toog. Ñu toog ba suba ba si guddi gi, ñu jël kenn ki indi ak maam bi. Maam bi ne wér na, ñu ne soit defal nañ ko ay perfusion ba mu wér, mu ñëw. Bu la ko mag ji dal jàpp, ñu jël ko indi. Ñu ko jëlee indi, mu toog, dara jotu, ñu di ko may lekk sax mu lekk. Xaw ma naan, mu ne lekk, dafa naan, dafay naan rek. Ma ne leen naan nag téyewul nit, ut leen lu diis ngeen jox ko mu lekk, ndox mu diis ci biir bi mu gën. Mais naan naan kese, ay bridel ak ay meew ak ay yooyu yëpp taxaw. Loolu lan ngeen war a def? Loolu lañ jël meew di ko jox ak yooyu.
Ñoom ñaar ñi ngi bokk ndey ak baay.
Bokk ndey ak baay. Seen papa sama doom la, donc samay sët lañ.
Say sët lañ.
Voilà. Léegi nag biñ toogee ba ci guddi, papa ji dal di fëgg sama bunt.
Dëgg la.
Ma dal di question, mu dal ne ma kii kat mooy jaaxal. Fekk kër ga moom gaañ na moom.
Ah, kee moo njëkk a gaañ, jotul génn ci kër gi.
Waaw, gaañu na, waaw.
Moom jotul dem hôpital. Ku ndaw ki jotul dem hôpital.
Jot na dem, jot na dem. Fa la dem, fa la dem, dal di gaañu na. Gaañu na, waaw. Kii nag moom bu ñëw indi ngeen, parce que kii doon nañ ko traité. Bi ma laaj dañ ne ñu ngi koy faj, ñu ngi koy faj. Même le docteur même si boppam oo na ma ba ne ñu ngi koy faj. Waaw, mais kooku nag mënatuñ si dara, ñu am yaakaar, ñu am yaakaar. Mu ñu ne faj nañ ko, daal di koy indi. Buñ koy indi, indiwaale maam bi. Maam bi ñu ne génn na, mu ngi si kër gi. Man seetuma maam bi, dew ma. Après bi médecin yi ñëwee nag la ànd ak ñoom dem foofu si maam bi. Bi ma demee dugguma sax si néeg bi. Même ñoom ñoo dugg dal ne xaw ma nee nañ.
Pour vérifier néeg bi ñu gaañu.
Bale nañ ko ba génne fa puudar, xaw ma lan daal. Man ne man kooku man gisuma ko sax, gisuma ko sax. Damaa dégg rek ñuy wax. Bon, ñu daal di bàyyi, ñu toog ba si ngoon ga, ñu ne kenn gaañu moom. Loolu daal laa sax.
Bi nga àndee ak médecin yi ñu ñëw, ñoom dañoo vérifier néeg bi, ñu ni poudre lañ fi gis.
Ñu ne puudar gis nañ, xaw ma puudar, xaw ma lan la ci booru lal, parce que néeg bi dugguma fa, xaw ma lan la, xaw ma lan la, xaw ma mag. Xaw ma lan la, xaw ma mag, jusqu'à présent demuma.
Duggoo.
Dugguma ba léegi. Parce que man par mesure de présence, dama prudence, dama ne bu mu duggee loolu xeeñ ma dee.
Ndeysaan.
Xam nga kooku itam du neex. Parce que ñu ngi vérifier daal. Ah, ñoom ñi docteur yi, ah, xëy na ñoom seen gis-gis moo ñu dugg, bu ñu duggee gis dafa am ñu xam ko.
Mais ci noonu ñu leen yóbbu hôpital, est-ce que defuñu autopsie avant ñuy denc xale yi?
Nee nañ def nañu autopsie, man xaw ma, gisuma kii, gisuma dara.
Mais autopsie bi tamit xamoo lan la révélé.
Xaw ma lan la vraiment, xaw ma lan la.
Parce que bëri
ba léegi sax xaw ma lan la.
Parce que bëri na ñuy commentaire di wax ni dañoo defoon ci néeg bi puudaru mbóot moo affecté xale yi ba mujjee ñàkk seen bakkan.
Dégg li ma la wax, ma ne la moo tax ma ne la ñoom dem nañ, xaw ma bale ni, xaw ma lan ba génn lu weex daal, dal ne mooy puudar la wala camphor la wala xaw ma lan daal, loolu daal la ñu wax. Donc man xam nga yooyu yëpp dara dara wóoruma si nag, damay wax lu ma wóor.
Dëgg la.
Dëgg. Yooyu nit ki boo waxee da ngay wax loo xam ne leer na, nga wax ko ñu mën ko yóbbu.
C'est vrai.
Parce que wax fii lii ba pare, ëllëg ñu wax la du ma sax te lu bu ñu waatoon tey tey laay wax lii ma wax laay wax.
C'est vrai.
Du ma si génn, du ma si.
Xale yi ñoom dañoo dëkk ak seen papa ak seen yaay wala?
Seen papa ngi fi.
Seen papa.
Mais seen maam la ñu fanaan. Seen maam ngi si biir kër gi. Boo leen demee fekk.
Incha allahu rabbi.
Seen maam lay fanaan. Waaw, xëy na moom peut-être dina leen mën a jox explication yu gën a leer. Parce que tam demoo néeg jàmbur, xamoo li fa am, seen sët dafa nekk, seen sët foofu lañ di daanoo. Ba ñu jël leen yóbbu, lu leen daaneel xanaa moom dina ko wax.
Dëgg la. Sànq sa biir wax yaa ngi doon wax ni que ku mag ki bi mu ñëwee ci kër gi sax ci guddi gi daf ko sonal. Ba da nga jóg di ko léemu.
Si si, mën naa si delluwaat. Parce que mag ki sama papaam mu ma fëgg si guddi gi ne ma kii dafa gën a sonn. Ma ne ko sonn, mu ne waaw. Ma ñëw, ñëw naa ba léemu ko sax, ñëw naa ko ba léemu ko, ñu dal di ko jël yóbbuwaat ko, ndax xale bi ko yóbbu mu ngi dëkk fii, otoom la yor, moo daay moo fay yëpp, dal di ko yóbbu hôpital. Ñu ko yóbbu hôpital, lañu ma ne gaañu na.
Gaañu ñu ne waaw, ma ne waaw, loolu métti na. Gis na papam soxna lay sax, gis nga fa toog, papam nii la dawee ba dawoon ndaw ba ñëw sukk sama wet di jooy naan ñàkk naa sumay doom. Kooku si dafa diis.
Metti na. Xale yi dañoo nekkoon di jàng, ay élèves la ñu woon? Ndax xale yi dañoo nekkoon di jàng, ay élèves la ñu woon wala?
Te élève lañu. Waaw, seen gis nga la ngeen ñëw léegi, ngeen ñëw sànq la gisoo ñu leen laal basan gi, seen ñi ñu bokkal. Ñi ñu bokkal classe.
Classe woon.
Ñoom lañ leen laal basan gi, seen maître fi la toogoon. Seen enseignant yëpp fi la ñëw toog. Ak personnel école bi ñëpp fi lañ toogoon di waxtaan ak ñun. Waxtaan nañu, ñaan, ñoom dañu ñëw rek pour ñaan ak di leen ñu dalal pour xam ne lii mbiru Yàlla la. Waaw, kooku nag mënoo ci dara.
Metti na torop.
C'est très dur.
Te bi mu amee sànq sa biir wax ne nga population Thiaroye bi ñëpp dañoo ñëw ànd ko ak yow.
Non, population Thiaroye bi fa la ñu ñëw parce que man fi laa dëkk. Xam nañu bu baax, mais bi ñu déggee communiqué bi, ah, nu ñuy def, dañuy ñëw, mais dama yéemu parce que ñi newoon si nit si biir fa la ñu doon, fa la ñu ko doon, fa la ñu doon jullee.
Fi ñu ko denc.
Ñu ñëw fii. Waaw, ñu fees fii, ñu fees fii, biir kër gi fees dara, ñu fees fi ñu fees. Dañu obligé, ñu toogoon salle bi, dañuy obligé génn toog si biti.
Sët ni mu mel ak maamam. Dañ naan sax yar ba bu dëngee.
Waaw, ñoom Le matin bu ñu yeewaan, sincèrement, bu ñu yeewaan dañuy ñëw le matin, ñooy bale fii ba pare ñëw fekk ma si néeg bi di ma bësal sumay tànk, di bës suma bopp, ma naan leen chéri, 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 ñu may fóon ak def yu nekk.
Ndeysaan, comme ni nga koy waxee rek, maam ak sët moom dafa neex.
Maam ak sët dafa neex, non, dafa métti.
Bi nga yëgee nouvelle bi en tant que maam.
Yëg naa ko, dama jooy. Jooy, je ne sais pas, parce que suma rongoñ
Salaam.
Pour nga gis ko beneen problème, beneen affaire. Waaw, kooku beneen affaire.
Ndax ñu xëy au lendemain rek wax nañ la ñàkk nga say sët, te yaa ngi ko wax sànq sa biir wax nga ni dañuy ñëw di kaf ak yow, di fo ak yow tamit, di sekk ak yow jàmm.
Boobu dara amul. Boobu dara amul. D'ailleurs seen note classe ñu ngi koy indi ba gis ko.
Macha Allah.
Jox ma ko, man nañ ko jox ma xool ko, ma kontaan si trop. Ñu daal dem seen maître fi la ñu woon.
Pour
Ba léegi dafa ma téye. Ba léegi dafa nekk suma yaram quoi.
Dëgg la.
Léegi quoi.
Pour
Métti na ma trop trop. Bu fekkoon ne tey kay ku leen dóor, dañ leen dóor, ku leen dóor du jàll, du rëcc de. Bu ñu ko dugalee police sama génn.
Macha Allah.
Bu ñu ko dugalee police sama génn te naa ko dinaa ko bu dee jàmm ko sax naa ko def. Parce que ba je préfère man ñu tëj ma. Waaw, moom ñoom ñu sax
Kon nekkoon nañu xale yoo xam ne sori woon nañ ci yow.
Torop torop kat lañ dama ne woon su ma dégg man dem naa beneen, ah, su ma sëti kat ndeysaan ñaar wàññeeku nañu kat. Ñaar wàññeeku nañu. Loolu métti na ma.
Mu nekk 2 jours, mu nekk 2 jours yu jigéen ci mag ak rakk.
Jigéen. Et puis Yàlla defal na ñu jigéen ñi.
Macha Allah.
Am na ku taxaw fii sax ku ndaw. Moom mu ne man la boo ko ne woon léegi koon mu ne xam
Tey pour plus de prudence ak tamit parents yi ak tamit dëkkuwaay ak yooyu, boo doon wax tey pour plus de prudence, parce que dañ naan mag mat naa bàyyi cim réew, ndax ku la xool xam ni am nga yenn âge. Tey boo doon sensibiliser nit ñi rek, lan nga leen di waxaat, muy waajur yi que papa yeeg yëpp?
Ñu dal te gëm ne Yàlla rek Yàlla. Ñu dal te xam ne Yàlla rek Yàlla. Li mbiru Yàlla la, du mbiru nit. Dégg ma ne la boo ko nit defoon naa ko génne ba ci biir kaso bi wala bu ma ko génnewul, bu ko génnee naa ko ci biir gars yi. Bu ma paree nañ ma tëj, ragal ma kaso, ma tooñ kenn, ragal ma kaso, mais boobu daf ma metti, metti na ma. Ki nga am ñu jël ko, ñu ko jëlee wala ñu ka nga am ñu mu dee ak dee mu dee, xam loolu lan la. Ba léegi te nit a nga def moom kooku du neex.
Am na solo. Ñun tamit toute l'équipe Univers Info TV ñu ngi leen di jaale bu baax a baax, di leen ñaanal tamit suuf woyof seen kaw, Yàlla def ci ñoom yërmande ci weer bi nga xam ne mooy weeru tabaski bi ñuy jub si. Tamit ñun tamit ñu ngi lay remercier papa ci disponibilité bi nga xam ne may nga ñu ko ak explication bi. Ana lan ngay tàggatoo rek?
Waaw, loolu la mën a def parce que nit bu ñëwee si yow gan ngeen, xamuma leen, xamuma leen ma ngeen ñëw subitement sama kaw. Boo leen ñëwee ne ma lii lañ ma xam ne lii seen métier la, seen métier bi fi leen di fekk, loo leen mos a laaj loolu laa leen tontu, mais la ma leen di tontu day fekk mu leer ma. Bu ma leeree ma wax, bu ma leer du ma ko wax. Bu ma demoon toog gis poudre wala ma gis bombe wala ma gis fetal wala ma gis lenn, ah, mais boo leen ñëwee loolu laa leen di wax.
C'est vrai.
Waaw, mais gisuma dara, mënuma ne lii la, mënuma ko wax. Bu ma ko waxee rek waxuma dëgg.
Metti na torop.
Te du ma fen.
Bu ma ko waxee, ngeen xam ne lii la. Wallaahi.
Kon papa, ñu ngi lay Ñun tamit ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Maa leen sant nag, leen gërëm. Leen sant, gën a santaat si déplacement bi.
Merci beaucoup.
Xam nga lii dafa métti. Métti métti, journaliste dafa métti. Te yéen a ngi déplacé ak naaj bu tàng yi ak yëpp ñëw ak Tabaski bi jub si. Sa jëkkër bëgg na xar.
C'est vrai.
Amagul xar. Seen bi sa jabar bëgg na xar, amagul xar. Yal na leen ko Yàlla may.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Léegi da ngeen toog xaar.
Ah, bàyyi rek ñu daw. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, toog leen xaar.
Di ñaan Yàlla, Yàlla gën a yokk yërmande bi rek ci ñoom.
Yàlla Yàlla may leen papa seen liggéey bi ngeen def.
Allahumma amiin.
Yàlla si Yàlla dugal loxoom.
Allahumma amiin.
Da ngeen soo leen si bëgg a àggal, Yàlla leen fi Yàlla àggal.
Incha Allahu rabbi.
Suturaal leen, jàmmal leen, wéral leen, musal leen si musiba.
Allahumma amiin.
Mu mën a doon nag.
Allahumma amiin.
Ñun tam mu musal ñu si mën a Lii Samba Mbaye la.
Rappelé waat ñu tur bi rek. Samba Mbaye.
Samba Mbaye. Su dëgg la, ñoo xam nañu.
Macha Allah.
Y avait du monde. Ñu ñëwoon ñëpp vraiment. Xamuñu seen papa bu baax.
Dëgg la.
Man lañ gën a xam.
Dëgg la.
Mais bi ñu jëlee micro ba wax lan moo am. Mais tout le monde était là. Ñëpp, ñëpp, ñëpp vraiment dama kontaan ndax li ñu ñëw tiit, mer, jaaxle ndax li am.
Bi loolu amee tamit, ndax gis nga fi autorité yu nekk Thiaroye ci tonnage beeg yooyu, est-ce que amoon na fi? Comme autorité bu nekk Thiaroye, soit le maire wala ñi nga xam ne ñu.
Le magistrat était là, le magistrat.
Macha Allah.
Suñu imam fële, Ndëri Diop. Comment dire, magistrat mu fële. Ñoo dend côte à côte.
Il était là.
D'ailleurs bi muy jooy, man maa ko doon defal, te man maa koy defal, maa ngi jooy.
Macha Allah.
Je ne pouvais pas, mënatuma woon téye sama bopp. Mënatuma woon téye sama bopp. Bi yëf yi jeexee itam lañ ñëw, mais même bi ñu ñëwee ba armée bi, dama obligé suma rakk ma bokkal laa ko ne demal. Xaw ma ba léegi fi ñu leen suul. Ndax métti. Xaw ma ba léegi fi ñu leen suul, ñoom ñu dem suul leen, man ma continué ñëw. Bi may ñëw, y avait du monde ici. Mais ñoom ñëpp nuyu ma si kenn. Parce que xamu woon, xamatuma, gisatuma.
Da nga jaxasoo.
Sama jaxasoo complètement, mosuma jaxasoo ni ma jaxasoo. Bii mosuma métti, suma yaay gaañu na, sama papa gaañu na, mais tiituma sax. Tiit sax defuma ko, rafuma sax. Mais ñii, oh, tuuti. Métti na trop. Mais dogalu Yàlla. Yàlla lu mu dogal si jàmm, nañ ko nangu rek.
Dëgg la.
Comme mënuñoo dem génn leen, mënuñoo yëkkati xaalis yónnee leen, ñoom mënuñoo ñëw ñu yónnee leen comme ni ñu daan def. Ah, mais lu des.
Muñ rek.
Xanaa dañ leen di fekk rek, yal na yéex.
Allahumma amiin. Jërëjëf papa, merci beaucoup.
Leen remercier bu baax.
Merci vraiment. Ok.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc, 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.